Nag dama yaakaar ne Sénégal mbir mi dañuy jouer film, ndax fekk koo xamante ne ci buntu siège am nga ko fekk, nga kidnappé ko, yenn ko yóbbu. Loolu dama bëgg xam ci jaay doole la bokk wala ci lan la bokk. Ñun ñuy wax président Macky Sall, fii ay ragal nekkuñu fi. Jigéen yi ànd ak Déthié Fall xofuñu, tiituñu, dawuñu, rafuñu, te foo leen ñu woo dinañ leen fa wuyu. Déthié Fall ba muy dem bopp mettiw ko, bañ yëngatuwul. Foofu mu nekk dañu bëgg bu ko fa dara jot, bu ko dara xoos te bu ko dara wokk. Ñu ngi leen koy wax nag, soxlaw ñu ay nervi yu fekk Déthié Fall fee mu nekk di ko xoos wala dara, ndax dara wokk ko, dara mettiw ko. Bu ñu bëggee ku ñu tayle wala ku ñu jaay, du Fall njaga yaram boobu lañ koy def muy Déthié Fall, kenn du ko laal. Ñun nag li deewoon dinañ ko dekkil, mooy talaatay ndeer. Ñun jigéen yu PRP yii ñoo koy yëngal. Ñuy wax président Macky Sall, delloo sil sa xel ta nga dellu ginnaaw. Nii nga jëlee woon réew bi, jëlee woo ko woon nii ne da ngay sëgg bëri te doo jàkkaarloo kenn, mënta nekk. Da ngay sëgg bëri te doo jàkkaarloo kenn, mënta nekk. Li ma la waxoon démb moom laa lay wax tey. Ablaye Wade bu demee woon nii, Macky Sall doo toog ci bopp réew mi. Bàyyil jaay doole bi nga fi nekkee. Nit ñi mënuñoo boole xiif, boole mar, boole ñàkk dëkkuwaay, boole coono, ba pare ngay boole di tëj sa doomu réew mi ci kaso yi. Loolu nag mooy jeex takk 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 ci mim réew. Bu ma delloo ci Déthié Fall, kidnappé nga ko gor, jaay nga doole jàmbaar, jaay nga doole ku bëgg réewam, jaay nga dooleem ku liggéey ci réewam. Ñun nag dañu bëgg nga teggi ko loxo ci nu mu gën a gaawee. Loolu ñu ngi la koy wax te suba bëgg nañ bu ñuy ñibbi ànd ak suñu président Déthié Fall. Ñaanuñu la, saraxuñu la, dañ ne nga def ko par force te ni mu gën a gaawee nga def ko. Yow président Macky Sall, yow la ñuy waxal. Man nag li may wax yow laa koy adressé. Ne waxuma Antoine Diome, waxuma sa ñeneen ñoom Mimi Touré, waxuma ñooñu, ndax Mimi Touré ñun suñu taxaw sax xajul ci moom. Moom Mimi Touré ñu ne ak moom ñaari nit mënu koo dajale. Tey nag li ñuy wax, démb dama nekkoon ci naqar, waaye tey dama bëgg. Li tax ma bëgg mooy jàmbaar la ñu jàpp. Démb ñu gis ko ba muy romb ci oto bi, parce que nag gisu cet lañ ko gis, ndax may ñu gis ko. Jabaram fi ñu toog nii ba tey mënut a gis borom këram, ay doomam mënuñu gis seen baay, ay ñi mbokk ak moom ndey ak baay mënuñu gis seen rakk wala seen mag. Fi ñu yóbbu Déthié Fall xamuñu ko. May wax ne dara bu mu ko xoos, ndax nag buñ ko séqee ay bandi capable nañ lu nekk. Bu leen ko piqûre, bu leen ko jox poison, te bu leen ko jox leneen loo xam ne bu génnee feebar da koy topp. Dara jotu ko, te bu génnee dinañ ko xoolaat nag, ndax na mu duggee woon noonu la génnee. Dañu bëgg yow président Macky Sall nga delloo ci sa xel. Askan boo xamante ne foo jaar ñu ne wuu, foo jaar ñu ne wuu, nga xam ne yow sa mbir jeex na. Nit ñi ñoo la bëggoon mais bëggatuñ la, ñoo la faloon, ñoo lay folli, te loolu dañu bëgg nga xam ko. May dellu si ci waa femme PRP yi nga xam ne ay jàmbaar lañu. Boobu ba tey lekkuñu, naanuñu, tëdduñu, nelawuñu, amuñu seen fay. Yàlla na leen Yàlla fay. Ñuy wax ne président Déthié Fall amal na leen njukkal. Fee ñu ko dugal du néeg bu lëndëm de, fee ñu ko dugal Serigne Touba jaaroon na fa de. Moo tax ñun dara mettiwuñu, te muy Baye Fall nag di ab taalibe. Moo tax foofu lay jaaree di woo sëriñ si, nañu xoolaat li ñuy def bu baax, te jàpp ne ñun seeni doom lañu, seeni sët lañu. Lu ëpp nag mën naa tuuru, te Sénégal xamuñu ko fayu. Kii tooñ day tooñ ba pare, bu ñu fayoo ñu ne ñun ñoo am problème, yeewu askan bi ñoo bëri problème, te fekk du loolu. Fi mbir mi commencé, fa góom bi di xonkee, nañ ko lijjanti ba pare. Te fu ñu koy lijjantee nag mooy ci président Macky Sall, na arrêté, na arrêté. Ñun nag Déthié Fall dañ koy bàyyi ci nii, wala ñu bàyyi ko ci naa, wala ñu boole ñu rey ñun ñëpp, wala ñu boole ñun ñëpp di dugal ñu ci kaso bi. Ñun femme PRP yi moom pare nañ pour loolu. Maa ngi nuyu nag leader yi nga xamante ne ñoo nekk Yewwi Askan bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Ñu ngi leen di wax ne ñun femme PRP yi gis nañ taxawaay bi ñu taxaw. Nuyoo bi dañ koy teg ci loxo Khalifa Sall, mu joxal ñu ko ñëpp ci góor ñi nekk foofu. Jigéen ñi ñu ngi koy jox suñu tata Aïda Mbodj, mu séddaleen ñu ko jigéen yëpp. Gis nañ coono yeeg taxawaay, waaye dafa fekk Déthié Fall duñu bàyyi ñu tayle ko. Déthié Fall duñu bàyyi ñu tayle ko, duñu bàyyi ñu jaay ko, duñu bàyyi ñu saraxe ko. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Ñun ku ñu gis xam ne duñu ragal, tiituñu, ragaluñu, xofuñu dara. Ñook ñoom Ba Déthié Fall di génn te suba li ñu bëgg mooy Déthié Fall ñu jàpp ko ci loxo, ànd ak moom ñibbisi, ñëw fii ci PRP. Loolu lañ bëgg, fi ñu ko jàppee woon la ñu bëgg a dellu si. Man mënuma comprendre ñu mel ni kuy jouer Prison Break, ñëw buntu siège u jàmbur, taxaw fa ak seen fukki kaar, nit ki wàcc nga ni ko yóot dugal ci oto yóbbu ko, ñuy wootante téléphone lu ne mu mel ne dañ leen ne jël leen ko yóbbu. Loolu laa xamul ban ñun ban réew la ñu nekk. Waaye nag Macky Sall, dama lay fàttali sa doomu ndey Macron, du gis nga ni mu liñ ko def. Macron du gis na ni mu liñ ko def. Nee nañ nag xarit nag day wàlle ba ci waxin ak doxin, moom nag dina ko wàll. Wàll boobu nag la ñuy bañ na jàkkaarloog Yewwi Askan bi, te xam ne Yewwi Askan bi xale yi ñoo leen dugal ci seeni xol te dara du ko dindi. Ñun nag suñu li ñu bëgg mooy Déthié Fall fii ngeen ko dugal, yoonam la ci mu nekk président. Da ngeen koy raxas, da ngeen ñu ko dugalal pour raxasal ñu ko, da ngeen ñu ko dugalal pour raxasal ñu ko, póot ngeen koy defal noonu. Ndax nag ku baax ku ne jaar nga foofu, moo tax ñu ragaluñu loolu, tiituñu loolu. Dañu nag dañu ne anam bi ngeen ko fay téye na nekk anam boo xam ne anam bu jaar yoon la, anam boo xam ne kenn du ko fa jox lu koy lor, kenn du ko fa piqûre, parce que nag dañoo xam ne nag capable ngeen lu nekk nag, lu nekk nag da ngeen ko capable. Waaye li may tëjee te di ko wax, ñoo ngi sant soxna président bu baax, soxna su ànd ak dal, su ànd ak teey, ku réglé. Waaye nag lenn rek moom la ñuy ñaawlu: ku war a gis sa borom kër mënoo koo gis. Loolu dañ koy ñaawlu bu baax. Ay jege ñaale mu bëgg ko gis, mënuñu koo gis. Léegi fan la ñu denc président? Fan lañ ko dugal? Fan la nekk? Ñun loolu la ñu bëgg xam. Te ñun buñ leen boo leen ñu koy delloo, na ngeen ñu ko delloo, bu mu pat, bu mu laago, bu ko dara metti te bu dara wokk yaramam. Ñun foofu rek la ñuy waxee ak yéen. Beneen bi may wax ci dund bu cher bi nga xamante ne ñun jigéen ñi ñëpp ñu ngi koy dej. Ku dem marché yaa ngi bëgg a dee. Boo yóbboo 1000 wala 2000, booy ñëw doo delloo si dara. Xol yi jeex na tàkk, jigéen ñi sonn nañu. Macky Sall, pour ñu wax la ne dëkk bi dara amu fi, nit ñi xiif nañu, mar nañu, rafle nañu. Li ko italien yi wax, Macky Sall vai via, Macky Sall fai piano, sono stanco di te, non c'è mangiare, non c'è luce, non c'è niente. Macky Sall, sono stanco di te. Loolu laa bëggoon wax, di leen sant. Man nag jigéen ñi, yéen, li ma leen di ñaan mooy ñetti tàcc yi Tata Aïda Mbodj waxoon, dama bëgg ngeen raj rajal ko ba mu saf saf ci kanamu Macky Sall. Macky Sall, may ñu, may ñu, may ñu ba mu saf. Sonn nañ ci yow, tàyyi nañ ci yow. May wax jigéen ñi nag, jigéen ñi, li may wax jigéen ñi mooy bu subaa ci kàttanu Yàlla na ñëpp ñëw tribunal, ñu ngi fay xaar jigéen yëpp. Bu kenn ndékki, yooni café yeeg yëpp ñu ngi ko fay jaay, naan leen ngeen ñëw taxaw jàppale ki nga xamante ne moo tax Yewwi Askan bi nërmeeluwul. Lépp luy liggéey ci Yewwi Askan bi, lekkul, naanul, tëdduwul, deful dara, moo ko liggéey. Ñun nag yéen femme PRP ni ngeen takkoo ñëw, ñoo ngi leen koy ñaan suba na ñëpp ñëwee noonu. Nañu jàkkaarloog Macky Sall, xam ne ko Déthié Fall ay jàmbaar ñoo nekk ci ginnaawam, ñi ko bëgg ñoo nekk ci ginnaawam, te nag ñu xam fa mu jëm. Ñoom xam nañ ne amuñu njàng bi mag président Macky Sall ak ñi ko wër, amuñu leneen loo xamante ne mel na ne président bëgg nañ ko nag, ñoo ngi koy ut boor bu nekk, di ko piisee boor bu ne, waaye moom deret bi daw yaramam amul prix, kenn mënu koo jënd. Beneen bi moom am na koo xam ne dama ko bëggoon wax tuuti, bëgguma ci woon sax wax, muy Yankhoba Diattara. Yankhoba Diattara, damay laal ci yow tuuti, may leen ma tuuti rek, parce que Yankhoba dañ ko xam, dañ ko koon moom yaakaar naa bu fekkee dafa nekk ministre, dafa nekk ministre, am na leneen loo xamante ne waroon na ko def. Jox nañ ko suñu essence, jox ko suñuy oto, jox ko ay garde du corps. Askan bi la waroon defal, waaye di tontonte ak a dàgg sante, ñun soxlaw ñu loolu. Maa ngi wax sa sama gars yi ñoo ngi mer parce que waruma ci woon tudd di la may buzz. Yow moom dañ lay seetaan rek, mais li ma bëggoon wax sa mënuma ko parce que gars yi bëgguñu ñu wax ci yow. Donc kon fii laay yemale kàddu bi, di leen sant, di leen gërëm, jërëjëf. C'est bon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez Sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.